Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum yéen mbokki jullit ñi ak mbokki taalibe yi, yéen ñëpp maa ngi leen di ziyaare. Ku ne xam na ni nag Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala mi dara taw dafa wàcce ci suñu kaw am mbugal. Ba tax na Sëriñ Muhammadul Muntaxa mii di xalifa général, chaque jour muy digle muy jàng Alxuraan ak xasaayid. Te Sëriñ Tuubaa xaadalal maxtaaralu ko dafa wax ni bu bëggee jàng Alxuraan na nga ci yéene ci mboolem li la Yàlla suñu Borom tànnalul ak dogg ci mboolem li la tànnal. Boo dee jàng xasida yi na nga ci yéene lu la neex, kon di nga ko am. Mu ni boo dee wérd na nga ci yéene njariñal àdduna ak àllaaxira ci lu dul lor, ak jige Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sahbihi wa sallama, jige ko ci ko la dul lor. Boo dee naafila na nga ci yéene dundal sunna si yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Saar yu gàtt yu la ci neex mën nga koo tari. Sëriñ bi nee na ku bëgg Yàlla jox ko lim bëgg ci àdduna ak àllaaxira nay topp ndigalam. Ku bëgg a topp ndigalam na yéene, ndax yéene moo koy womat jëme ko ci topp. Ku bëgg Yàlla di ko fegal lu mu ragal ak lu mu sib nay tiit ay tereem. Ku bëgg a tiit ay tereem na yéene, ndax yéene moo koy womat jëme ko ci ay tere. Loolu day firnde ni chaque jour doomu aadama dafa war di xool li war ci diggante ak boromam mu di ci dox. Yàlla suñu borom lu mu wàcc ci sa kaw lu mu métti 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 fexe cee dox, ndax jaamu Yàlla suñu borom moo njëkk te mooy mujj, ndax maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun la Yàlla wax. War nañoo mën a fexe chaque jour ñuy sax ci Yàlla suñu borom lu ko neex, di dox ci lim bëgg ak lu mën a wàcc suñu kaw. Xëy na ab natt bu ñu teg lu ñu seetlu la, dina xool ñan ñooy weddi ak ñan ñooy gëm. Lii nag benn message la boo xamante si bi dama ko jàllale pour ñëpp. Maa ngi ñaan nag képp koo xamante si bi jot nga ci, na nga ko partagé ci barke Sëriñ Saliou Mbacké. Di leen xamal ni man la Sëriñ Mouhamadul Moustapha Mbaye,